أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صل اللهم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. Mbokk yi akademiyatu tasawufil islaami, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi dellu siwaat ci daara ji di leen nuyoo ko ziyaar, ziyaar yi yàlla suñu digganteeg yéen, di leen balu xaq, di leen ko baal, di ñaan subhaanahu wa taala mu boole nu baal. Ñu ngi woon ak yéen ci sunu téere maam bi di Durrul Yatim wal Jawharul Jasim, mu siiwe laamiya maam Seex Sidil Xaaji Malik liggéey ko ci melal cofeelam ci sallallahu alayhi wa sallama, waaye ak di ko ci tagg. Ngeen baaxoo ci di ànd ak seen mbokkum daara Xaaji Malik Mbay Bolle mu maam Seex Sidil Xaaji Malik, altine ju jot fii ci daara ji akademiyatu tasawufil islaami. Nuyu boroom xam-xam yi fi nekk ñëpp, nuyu itam ñiy taataan kàddu gi ñëpp. Yal na Yàlla boole ñu tawfiq ak taysir, boole ñu ci ñi tasaare liggéeyu mag ñi ci njabooti mag ñi. Maam Seydil Xaaji Malik ñi ngi taxawoon ak moom ci fa dunyaakumu haakumu ida aaqanil qada ani zawri min daaril xabibi xalilu. Maam nee na waxaaza làq na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam istifaan akuk tànn goo xam ni kiy tànne tànn ga safe moo ko ko tànn muy subhanahu wa taala. Ba ko ko Yàlla di tànne qabla nachati aadamin, Sidi Xaaj Malik nee na booba sunu maam Aadama sosoguñ ko, bindaguñ ko. Ba Yàlla di tànn nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam gënale ko ci kaw ñépp, boobu maam Aadama mooñaguñ ko. Wa xaaza istifaan qabla nachati aadamin. Mu ni wa mallaahu, booba sax du Yàlla, yuzilu du ma ngay deñal axlaaqal anaami, xomb ga mu xomboon mbindeef yi, maanaam mbindeef yi nekkoon gu ñu nekkoon ci al adam, nekkoon gu ñu nekkoon ci ak ñàkk, leen ni mbindeef amul woon, mennum subhanahu wa taala moo fi nekk ak leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofa la ko Yàlla tànne woon, gënale ko ci kaw lépp subhanahu wa taala. Waxaasa làq na moom nabi istifaan akuk tànn kañ qabla nachati aadamin, booba maam Aadama mooñaguñ ko. Wa mallaahu déet Yàlla yudilu di deñal axlaaqal anaami fa mu xomboon mbindeef ya, mbindeef yi nekkoon ci ak ñàkk. Foofee la sallallahu alayhi wa sallam amee tànn gu ko Yàlla tànn, nga xam ni kon ba ko Yàlla tànne yàgg na. Ma ngi ko jëlee ca waxu yaaram ba ni woon: yaa Mustafa min qabli nachati aadamin wal kawnu lam tuftax lahu axlaaqu, a yaruumu maxluqun sanaaka baadama asna ala axlaaqikal xalaaqu. Seydi Haaj Malik ni naruumu, ñoo ngi jéem dey sana al Mustafa di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla tànnal boppam, baadama ata, gannaaw ba nga xamee ni dikk na sana un aw tagg jamilu wu rafet alayhi ci kawam minal hadi bàyyi ko ci aji gindeeja muy subhanahu wa taala. Ne bu ñuy tagg yonent bi ñun dañuy barkeelu rek, waaye ba ko Yàlla taggee ba nopp, keneen ku koy tagg da ngay barkeelu. Yàllaa ko ni wa innaka la ala xuliqin azim, Yàllaa ko ni wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, Yàllaa ko ni alam nasrah laka sadraka wa wadana anka wisraka alladi anqada zahraka, Yàllaa ko ni alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka daalan fa hada wa wajadaka ailan fa aghna. Yàlla di ko limal yim ko defal ba yàgg mu ne ko xam nga lu xewa, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Xaw ma kan waaye yow sa xéewali sa borom, sa teraangay sa borom, xaw ma ku koy miim waaye du yow. Wa kaana fadlullahi alayka aziman sallallahu alayhi wa sallama. Maam ni fama zaala mësul di deñ moom yonent bi manqulan di tuxalu min aslaabi tuhurin bàyyi ko ci ndiggi ñu laab ci ay bàyyi ila tayibaati rahmi jëm ci ay ruxum muy lay ëmb doom ci biiru jigéen, ila tayibaati rahm jëm ci ruxum yu sell ni'ma ak a baax usulu cosaanu yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam mësta jaar ci maam joo xam ni mooy ko Yàlla la woon. Moo tax Ca maam Aadama ba ci Abdoulaye mi ko jur, leeru yonent bi mësuñu koo dénk mooy katub Yàlla. Wax na ci xilaas ba min xiiratin karamin lil xiiratil karami, xeet wu ne ña ca gën ñooñee ka ca gën la ñuy dénk leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni mu ganee àddina. Maam ni ra'at gis na sittuna sunu sang ba az-Zahra ku set wecc ka kan la yaa Amina min xiini xamlihi ci jamonoy ëmb gu mu ëmb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan la gis? Ajaiba ay xeeti kéemtaan yoo xam ni tëh mi da doon dottiku kal xayaa bare ba mel ni taw, waaye wa taulu ak di yokk saa su ne. Li yaa Amina gis ci ay kéemtaan jamono ji mu ëmbee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nettali ko xajul ci jotaay. Maam ni fa lillahi eskay maa yéem Yàlla maa mbir mu màgg xat kaana moo xam ne xewoon na layla wilaadihi guddig juddoom nga moom sallallahu alayhi wa sallama. Lu ca xewoon maam ni ca la bokk tadaa bihi doon na ca wootante al iwaanu paleya, paleb Kisra di woo bu Faris, di woo bu Yaman, di woo bu Saam, paleya di wootante ku ne naan sa morom ba yëg nga li xew guddik tey gii ki ci juddoo sunu nguur yi ñu doon noosee gépp dana daanu. Wa huwa booba sallallahu alayhi wa sallama faliilu liir bu tooy xepp la, wala nga ni wahiya booba ñoom pale ya faliilu ay tojit lañu, pale bu ci nekk dafa moñoxoo ndax lan guddik tey la sallallahu alayhi wa sallama gane àddina. Wa fiihi ci juddoom googu la xewe xumuudu naari giimuk sawaraw waa Faris, xawru buxayratin buxayra dex la woon goo xam ni taana ñu di ko jaamu ay junni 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 at ñu di ko jaamu, ndax nii dex gi nii mu kéemaanee, nii mu taaroo, nii mu suukaroo, nii mu selle, nii mu teddee daal buur bi mat naa jaamu, dex gi mat naa jaamu. Dex googa keroog ba sallallahu alayhi wa sallam ganee àddina dañoo ñëw fekk ko mu ñiis ba mel ne fu dex musul am, ndax lan sallallahu alayhi wa sallam moo gane àddina. Ca la bokk te dallaa yoore woon na nu juumun ay bidiw fii ci juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wahiya mbir moom booba bidiw ya tamilu ña ngay ming ak di jaayu ak di jeng ngir wane mbégte ci lan juddug sallallahu alayhi wa sallam. Ca la bokk adaat leeral na bam leer naññi xusuuran ay njënn li xaysarin ca Qaysar ak palem ba li batxa in leeralal na ko waa Makka. Ñan ñoo ko leeralal? Hawaatifu ay haatif yoo xam ni busra way bégle lañu lil wilaadi ci juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Busra lil wilaadi tatulu hawaatif yoo xam ni ña ngay jokkalante, kii wax kii, kii wax kii, kii wax kii, kii wax kii. Hawaatif yoo xam ni da ngay toog Makka di seen la ca Qaysar, toog Qaysar di seen la ca Makka, lépp addina bi leer naññ ndax lan sallallahu alayhi wa sallam moo gane addina. Seydi Hadji Malick ni lii lépp xew na ci te lii tuuti la ci li ma la wax. Mi ngi mel ne ku fekk géej nga as ca la ca sa loxo mooy li ma la wax, la des ca géej gi waxuma ko. Comme nag nii la demee, yéen bis bim juddoo woon fekku leen fi, bu leen fi fekkoon xëy na da ngeen def lu raw li, waaye comme fekku leen fi bis booba saa bu dellu si waatee cim at fekk leen fi, na ngeen màggal guddi juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ngeen teg ko ci lan xisbatan, ngeen sàkkoo ko aw yiw, ndax yonent bi la Yàlla faale, moom la Yàlla joxoñ ni ko neel gaañi ku ci bëgg ma faale ko na la faale, nga faale ko ma faale ko. Buñ la faalewul faale woo leen, faalewuma leen. Buñ la faalewul nga baax ba faale leen, faalewuma leen. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum allahu wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurur rahim. Maam ni cere njaboot ku ca bëgg danga naan doom ja yangu sallallahu alayhi wa sallam ay buntu bi gaañi di jaar pour am la ca Yàlla. Fa anta babullahi ay yumri in ataahu min ghayrika la yadxulu. Maam ni ala kon dama ni azimu màggal leen laylal wilaadati guddi juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo ko woote Seydi Hadj Malick. Waaye nag xisbatan dama ko wax ndax ngeen def ko jublu ca sàkku ca aw yiw. Naafila yëpp benn du ci sa farata, waaye boo bëggee aw yiw sañ ngaa gàlloo naafila gu la neex gàll ko sa bopp. Moo xam da nga koy def guddi gu ne, moo xam sarax la da nga koy def bëccëg bu ne, moo xam ay rakka la da nga koy def waxtu wu ne, moo xam koor la da nga koy def bis bu ne, moo xam lépp loo xam ni du ak mooy Yàlla, di ak naafila, di ak jaamu Yàlla goy gàll sa bopp, loola Sariya aayawu la ko. Yow na nga am jaamu Yàlla gu toll ne ni man ni may naafila mooy guddig juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi siiwe ci 12 ci rabiul awal. Saa bu accepté dinaa ci dajale samay njaboot, ñu àndandoo jàngandoo alquranul karim, àndandoo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa, àndandoo def suñuy istixfar, àndandoo fàttaliku dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, àndandoo fàttaliku njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, àndandoo fàttaliku jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sam njàngale yow yonent bi ak say jaar-jaar ak say dund moo war a defar sunu dund tey, moo war a nekk sunu njàng tey. Kon di ko fàttali waa tey lii ayul di maam ni mani def leen ala addimu laylal wiladati xisbatan. Waaye nag def gi def gi def gi à condition ida lam yakun, ndéem àndul odoolu ak luy jeng naxwal xaraami jëm ci lu neexul Yàlla. Maa woote màggal leen de, maa woote gàmmu leen de, waaye nag ndéem na ngeen di gàmmoo ak jaamu Yàlla la, loolu laa woote. Waaye bu dee na ngeen koy defee ak mooy Yàllaa nga ca, woote wu ma boobu, santaane wu ma boobu. Seydi El Hadji Malick ni ala azimu layla alwiladati xisbatan iza lam yakun naxwa alxaraami udulu. Ala azimu layla wiladati xisbatan za lam yakun naxwa alxaraami udulu. Dafa mel ne waxtu yi ñu àppaloon mat na, ñu teg foofu sunu baaraam insha allahu taala ba dellu siwaat ci jeneen altine mottali téere bi. Yal na Yàlla def ci ñun dégg ak topp, def ko ci yéen, yokk suñu cofeel ci sallallahu alayhi wa sallama, yokk noo tënk ci njàngaleem mag ñi, ñoom ña tënk woon ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.